Qur'aan leer la, Qur'aan njub la, Qur'aan leer la, Qur'aan leer la, Qur'aan njub la, aha, leer la, leer suuf ak asamaan ya jommal nit ak jaan, yaa ngi wer kulla zaman yow Alqur'aan raxuloo safaan, ndoxam bi moom du coroxaan kay tànqanaan di ko jàng daw man lii saxam doy na kiimaan. Qur'aan leer la, njub la.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi alqail: inna hada alquran yahdi lillati hiya aqwam wa yubassiru almuminina alladina yacmaluna alsalihat anna lahum ajran kabira. Summa alsalatu wassalaamu ala almabuusi rahmatan lilalamin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Bokkee, salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal leen jàmm. Ñu ngi leen dalal ci seen émission bi nga xamante ni moom mooy jotaayu daara yi. Jotaayu daara yi nag, li ko tax a jóg moom mooy daara ak waa daara. Te buñ ne daara ak waa daara nag, mënu si génnee ñii, muy sëriñu daara bi, wala dongo daara bi, wala ndeyu daara ji, wala soppe daara ji. Ngeen ki amee fii ci seen Jottali TV. Yow mi nga xamante ni yaa ngi may seetaan te abonné ko ci chaîne bi, maa ngi lay ñaan nga abonné te bul fàtte bës cloche bi nga xamante ni moom mooy tax bépp vidéo bu bees bu ñu fi dugal nga jot ko. Tey jii nag ñu ñëw fi nga xamante ni moom mooy Thiénaba Seck. Thiénaba Seck nag, buñ ko tuddee, xel yi dinañ dem ci suñu maam Amady Mame Dar Seck, waaye xel yi dinañ dem ci suñu baay, suñu maam al ustaaz Alioune Guèye rahimahumullah. Tey nag ñu ñëw seet si kenn si njabootu ustaaz Alioune Guèye, koo xamante ni buñ ko xoolee xel yi dellu ci daara, waaye buñ déggee turam tamit te xam ko, waaye xel day delluwaat ci daara, muy al ustaaz Abou Taha Mouhamed Alioune Guèye. Ci noonu lay tourné jàkkaarloo moom nekk ustaaz, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ustaz Ahmed, noo ngi nuyu mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo ngi teewlu Jottali TV, di ziyaara ñëpp, di bal xaq ñëpp, di leen bal xaq. Nuyoo boobu ak ziyaar bi noo ngi koy jëmmale baatu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu yokkal ñu tawfiq ci sunu mboolem yi yëngu, barkeel seen liggéey, rawatina jotaay bi nga xam ne da ngeen ko jagleel daara bi lépp lu ci aju. Di ñaan borom bi subhanahu wa taala barkeb alquran ak bépp barke bu nekk ci daara yàlla nekk ci jotaay bi, waaye yàlla nekk ci yéen ci yëngu ñëpp. Oustaz Ahmed, noo ngi leen dalal jàmm.
Tayib, kon kooku mooy suñu gan tey, muy suñu sëriñ, suñu soppe, muy al ustaaz Abou Taha Mouhamed Alioune Guèye. Ci noonu lay tourné laajat ko sama première question mooy kan mooy ustaaz Abou Taha, pour ñu gën laa xam, ñi lay seetaan tamit xam la, incha allah.
Jërëjëf. Abou Taha day Mouhamed Alioune Guèye la tudd. Tur woowu yi nag aw turam la, ñu boole ko turu baayam. Maanaam Mouhamed laa tudd, sama baay tudd Alioune, ñu bokk sant Guèye, moom lañ boole muy Mouhamed Alioune Guèye. Dëkk fii ci Thiénaba Seck, dëkk sunu maam Ahmed Ndack Seck rahmatullahi alayhi. Sama waajuru góor tudd Alioune Guèye, ni ma ko dundee sànq, gënoon a siiw ci Oustaz Alioune Guèye bu Thiénaba. Sama waajuru jigéen tudd Soxna Ñaañi Njaay Moodi. Ma juddoo fii Thiénaba, Yàlla dogal it fi laa nekk ba am lu mat 10 at. Sama waajur rahmatullahi alayhi, ginnaaw bi ma tàmbalee ab yar, dalal ma jàngit ba ma fere ji ba tàmbalee jàng ba toll woon suratul mulki, dama yëkkati teg ma ci loxol Sëriñ Abdoulaye Touré fële ci Fass Touré.
Fa la Yàlla dogal ma am fa 9 at, mokkal fa alquranul karim, jàng fa aslëf ci xam-xam, dellu si Canaba nekkaat ak sama waajur 3 at yoo xamante ni maa ngi jàng diggante téere luga yeeg yu fiq yi daan jàng ci réew mi, li ko tàmbalee ci Laxdari ba Xalil, waaye ajrumi yaag ñoom mulhatul i'rab jëm alfiya ak yeneen i téere yoo xamante ni day jàngale lenn ci fànn diine ji, lu mel ni aqida ak yu ni demee. Ginnaaw 3 at yooyu it àgg nañ école Alaaji Mahmoud Ba bi nga xam ni Alfalaax moo ko yilif foofu ci Pikine, ngir bëggoon am ay diplôme comme ni ko taamoo ci réew mi. Foofu defe nañu fa troisième ba terminal. Yàlla dogal na it demoon nañ Mauritanie, waaye diir bu gàtt lañ fa def, jotuñu fa yàgg dara, dellu si ci réew mi. Soobu nag ci njàng moo xamante ni noo taamu yoon woowu di gën a xóotal ci wàllu tajwid ak alquran ak qiraat ak yu ni demee. Ci lañ nekk ba léegi, Yàlla dogal noo ngi ciy for tuuti tuuti, tey ñaan Yàlla mu yokk te barkeel. Ci gàttal, kii mooy Mouhamed Alioune Guèye, fii la dëkk, fii la jaar ci wàllum njàng ak jàng.
Tayib, alhamdulilah. Kon dinañ gën a xam ki nga xamante ni moom lañu war a waxtaanal, te boo leen ko dégloo rek ngeen xam ni dundam yépp ci daara la ko defal. Kon moom ci Oustaz Aliou Guèye, Oustaz Mouhamed Aliou Guèye, kon moo ngi jaar Thiénaba Seck, ca Fass Touré. Ban riwaaya nga fa gis, Oustaz?
Waaw, boobu ñu ngi riwaayat Xafs an Aasim ci tariqul fiil, ci lañ mokkale alquran ci daara Fass Touré. Effectivement it jamono ji ñu fa nekk ñun ñëpp a mokkale, ñëpp ci riwaay boobu lañ fa mokkale. Fekk na nag riwaayatul quran al karim lu ñu tuddal qiraat jiitu na sunu nekk fa, ndax dugg si na ca daara ji ci jamonoy sëñ Adi Touré. Waaye Yàlla dogal sëñ Abdou Aziz Touré xafidahullah yi mu soxla woon yépp ci ay ajhiza pour doxal wàllu googu jekko gu ko woon na mu ko bëggee woon, tax ñun période ba ñu fa doon nekk diggante 92 ba 2001, ñi fa mokkal ci jamono jooju yëpp riwaayat Xafs lañ mokkale an Aasim, ci li ma ko ñun sànq tariqul fiil di tariq boo xamante ne bokk ci turuqu shaati, turuqu at-tayyiba, buñ ko bàyyee xel day xasru munfasil di idraaj ci misaal yi ñeenti barab yi nga xamante ni xame nañ Xafs min tariq Shaatibi di ko set, lu mel ni man raaq, man raaq lay wax, bal raana, bar raana lay wax, iwaja qayiman buy wasl iwaja moom qayiman lay wax ak marqadina hada. Riwaayat Xafs la daal boo xamante ni bu tegee ci tariqul fiil, tariqul fiil mi ngi ci turuqu at-tayyiba ci riwaayat Xafs yi, moom lañ mokkale alquran ci daara Fass Touré, comme sunu morom yi nga xamante ni moom lañ fa nekk loon ñun ñëpp, Cheikh Mouhamed.
Macha Allah, ku xam Fass Touré nag xam ni dëkkum alquran la. Di nuyu suñu bàyyi, suñu maam Cheikh Abdoul Aziz Touré, di ñaan borom bi mu gën ko sàmm ak njaboot gi yëpp. Ci biir wax ji dégg naa nga ne sa wayjur dal na la ci jàng, maanaam daara ji ñu nekk nii, da fi nga ko bàyyi wala dem nga ba ñëw mu door a ibbi? Ci biir jàngin bi nga xamante ni tàmm nga ko ak sa wayjur.
Alhamdulilah, sama waajur rahmatullahi alayhi daanaka mën naa wax ne jàng ak jàngale ci wàllu alquran ak diine da koo doon, ndax waajuram ci la daan yëngu. Canaba gii boo fi tuddee turu waajuram sëñ Mor Gueye, ñépp seen xel li muy dem mooy jàng ak jàngale. Ànd ak ni bi waajuram di génn àdduna fekk moom tut tànk la, ndax nettal nañu ba tàyyi ni bi sama maam di génn àdduna moom 61 at la am, waaye teewul magam yi nga xamante ni ñoom la desaloon, ku mel ni sëñ Talla Gueye, sëñ Jàmba Gueye, taxawu nañ ko teg ko ci yoon. Moom it ne ba am xelam ubbeeku, mu xàmmee xam li mu bëgg, jéem na cee jaar kem kàttanam ba dundam gi yëpp daf koo jàng jàngale ko. Loolu daa tax ginnaaw bi nga xamee ni dem na ci barab jàng ba am lu mu xor, dellu si ci dëkk bi ci ndigalu sëñ Ibrahima Seck. Sëñ Ibrahima Seck moo nekkoon xalifa bi jamono jooju, ubbil ko daara fii ci pencum Canaba, jox ko ak njabootam, dëkk bi yëpp fekk si ko ci. Daanaka mën nga ni daara ji cosaan la, mooy daara jooju ko sëñ Ibrahima Seck tijjiloon. Mu ñu dem ba jëmmi jamono daara ji tuxu ci kër bopp, këru boppam nekk fa. Jamono jooju nag ci lañ judd ñun xàmmee muy jàngale ci biir kër gi, moo xam ñiy jàng ci biir école bi la, moo xam ña fa nekkoon nga xam dañoo interné woon ci kër gi la, wala ñi nga xamante ni dañ daan jàng di ñibbi. Ñun ci période boobu lañ gën a àdduna xàmmee ca loolu. Jamono jooju nag ci mujjug dundam, man nga ne ci 15 at yu mujj la doon dox ci am barab bu yaatu bu mel nii boo xam ni Dafay jëmmal lu mel ni mu nekk internat boo xam ne ay gone dañ fiy mokkal alxuraan di ko wattu di génn di ko mën a yóbbu faneen. Yàlla dogal ci biir dundam 2001 la am place bii, ba mu ko amee di dox ngir def fi dara. Yàlla dogal 2009 la fi tàmbalee def dara ba jëmmal bâtiment yi, ñetti bâtiment yi ngay gis ci daara ji, ñett yëpp moo ko fi samp ba lépp taxaw. Ñun biñ ñëwee dañoo def yenn finition yi ba ab donga mën fee nekk, ñu nekkal fi lu ñu am dolli ci. Kon daara ji moom moo ko samp, ànd ak ni avant liggéey bi di door génn àdduna rahmatullah alayhi ci 2011. Ñun ñu ñëw fin 2012 door liggéey bi ak sunu rakk yi ñu fi nekkal ak sunu yi. Kon daal samp na daara ji ci ay bâtiment ak yooyu. Ñun bi ñëwee fa mu taxee woon, ndax moom alxamis ji mu dem hôpital, ñi doon jàng si gont nañ jàng si, mooy kon àllarba ko ci ko jiitu sax jàngale na. Alxamis yéeguñu woon ni dafa tawat, nit ñi ñëw nañ jàng si, ñun leen dafa xaw a tawat, mi ngi Cees, fukki weer ak fukki fan ak benn la def hôpital génn àdduna. Kon dafa jàngale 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 ba tawat gi dab ko, mu dem hôpital, avant muy génn hôpital gaañu. Loola nag lañ sox fii rek continué ko, moo tax tur wa école daara jooju yoroon sax moom la ji yor, mooy Daarul Arqam ibn Abil Arqam.
Moom la continué woon. Macha allah. Kon boo di gisee lu borom bi di wax tabaraka wa taala mooy wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al yaqin. Kon moom loolu la def dundam, mooy dundum alquran, dundu daara, moom la ba Yàlla jël ko. Kon Yàlla na Yàlla fay ko yiw te tamit mu def ko lépp si misaan hasanaatihi. Ci noonu kon oustaz, tey yow yaay mudir bi daara ji, yow bi muy dem bu wayjur di génn àddina, boobu yaa ngi ci daara ji di jàngal.
Bi muy génn àdduna fekk liggéey bi àggul woon ni ma la ko junjee. Boobu ñun ñu ngi woon ci yeneen i daara. Instant boobu juste mi ngi ma fekk daara ji ñuy tuddee daara yaay Nafisatu Njaay, nekk fa la ca Castor, soxna Zeynab Sow moo ko moom. Yàlla dogal mu jëloon ma dénk ma daara jëpp, ma nekkoon directeur général. Boobu it góor gi rahmatullah alayhi ànd ak ni mi ngi féete woon moom ak sama yenn yaay yi ca njàngale ma ca kër ga, waaye teeloon naa wax soxna si ci jotaay boo xam ne man maa nga ci toog, soxna soo sa toog, mu toog, mu ni ko am na daara ju may liggéey, bu paree moom mii dama ko fay soxla, kon day ñëw. Soxna si d'accord ci loolu, ñu doon liggéey ci loolu. Donc bi mu génnee àdduna 2011, Yàlla dogal mën naa ne yar bi daal ci sama kaw, ndax Yàlla dogal na doomam yu góor man maa ci féete woon yi ëppale woon ak tuuti, maa ci mag, donte njaboot gu ma mag moom kon ñëpp ay gone lañ, waaye teewul rek ma yëg ni kon responsabilité bépp bu tege woon ci kawam wàcc sana sama kaw. Ana ngi daara ji du lu nuy doon, du lu moomoon, daf ko defoon waqf fi sabilillah, jullit ñee ko moom. Yar na ak njabootam, tegul leen ci yoon woo xamante nii lam ca bëggoon mooy bu daara ji noppee ñu ànd ceeg moom, ndax njaboot gi moom yépp daara la leen dugal, lii da leen jàngal. Fukki doomam ak benn wala lu ko ëpp fi mu ne nii mokkal nañ alquranul karim. Ca noonu rek lañ jóge ñun, fépp fu mu taxawoon ñu jëm faa taxaw. Ñam daan àndalit ci ay rakkam ak i mbokkam yoo xam daan ànd ak ñoom ci liggéey bi ak kii bi, ñu ñëw ànd ak ñoom, ñoom it ñu ñëw dar ñu jàppale nu, ñu tijji daara ji la 2 12e mois 2012, tombé woon ak dimanche, lundi ja ñu xëy jàngale. Oustaz Cheikh Abdoul Hamdi Diouf rahmatullah alayhi njëkk ñoo yónnee ñaari donga, sama papa Alaaj Jóob mi nga xam ne cosaanul barab bi moom moo ko moomoon, waaye moom it jox ko góor gi ngir mu def ko daara ak yi ca topp yëpp, moom it yónnee ñu donga, ñu tàmbalee ak ñetti donga yooyu. Ca altine ja tombé la 3 12e mois 2012 ba suñu jonni Yàlla tey jii. Yàlla dogal ñoo ngi fekk suñuy rakk ak yeneen mbokk yoo xamante ni liggéey bi di yokkoo, ñoom it ñoo ngi wàll si di jàppalanteeg ñun ci liggéey bi soxna Ahmed.
Macha allah. Kon daanaka mbir mi leer na nañ, mooy daara ji fan la bàyyeekoo ba agsi ci moom. Kon maanaam boo xoolee njaboot bi, njabootu alquranul karim la. Tey jii daara ji mën nañ ne am na 9 at, kon 2012 ak léegi. Tey jii diggante 2012 ak léegi, liggéey bi ak tamit fan la liggéey bi toll, si ñaata dongo ñoo fi nekk ak dundinu dongo yi, ndax daara nekk na loo xamante ni liggéey bu jafe bu jafe lool la.
Alhamdulilah, noonu ma la ko waxee, sunu bis bu njëkk naam ñetti dong lañu doore. Balaa semaine boobu di jeex, Yàlla dogaloon na ñu dem ba juróom-ñaar, nekk ak ñoom juróom-ñaar yooyu. Bi at mooma di jeex, juste ñu mu tombe woon nag nuy toll ci 20 donga ak ñaar ci sunu at mu njëkk. Daanaka ñoom lañ continuer sunu atum ñaareel. Fi mu ne nii may wax ak yow, ci juróom-ñeenteelu at, donga yi ñu ngi toll ci 183, 183 ñoo fi nekk ci ay dongo, ci ay góor ak jigéen. Góor ñi nag ñoo ëpp, ndax ñoom toll nañ ci 130 nangam, góor jigéen ñi ñooy li mottali lim boobu ma wax sànq.
Alhamdulilah, dunduñu dongo yi tamit mooy ni dongo yi di dund ci daara ji rek, fi lañ dëkk. Internet ci biir daara ji daanaka comme seen kër, du ñu génn lu dul alxamis ak àjjuma di bisu noppalu yi, am ci heure boo xamante ni dañ leen ko caa utal pour ñu dem ci terrain yi, sport, yëngal seen yaram, ñaq dellu si. Bu dul loolu ci daara ji lañ dëkk, fi la ñuy fanaan. Bu ñu xëyee daan jàng njël, suba ngoon marax mooy waxtu jàng yi. Yi nga xamante ne day gaar nit ki tamit ci biir dund gi yëpp fi lañ koy defee: añ, reer, ndekki, noppalu ci bëccëg gi ak yu ñu demee. Bu 6 heures jàpp timis ñu bàyyi leen ci ëtt bi ñu doxantu, toog, waxtaan, kaf ak yu ñu demee. Kon noonu la fi dong yi di dunde, maanaam fi lañ nekk comme ni ñëpp nekk seeni kër, du ñu génn daara ji, du ñu yalwaani, du ñu def yeneen. Loolu la Yàlla dogal. Fi la ñuy jànge, fi la ñuy dunde, fi la ñuy def yépp. Bu sport jotee wala ñàkk ñu génn leen ñu dem yëngal seen yaram, dellu siwaat ci daara ji ba beneen semaine ñu defaat noonu, sëñ Mouhamed.
Macha Allah, kon xam naa liggéey bi nekkul liggéey bu yomb.
Non, ab liggéey moom bu ko boroom xamee ak bu mën a doon te def ci yitte rek, mën naa bañ a yomb ci moom, ndax résultat bu jaar yoon moom toujours liggéey bu métti moo koy jiitu. Rawatina nag xeetu liggéey bu mel nii nga xam ni la ca njëkk mooy damay faral di wax ni li nga xamante nii moom la nit ki di jëfandikoo texe àdduna ak àllaaxira, wala mu ñàkk koo jëfandikoo ñu sàggane ko ci moom mu torox àdduna ak àllaaxira, moom lañ jox sëriñ daara si ni leen defaral leen ko, mooy am xel.
Loolu maa responsabilité bu diis la.
Bu diis bu rëy. Alquran dafay nettali ni ñi dugg sawara nañ ci àll musal, bañ fa duggee, bañ leen laajee lu leen fi indi, dañ ni dañoo jëfandikoo suñu xel. Wa qaalu law kunna nasmau aw naqilu ma kunna fi ashaabi sair. Nga gis alquran buy wax lu baree bari la, bu koy jeexal danaan borom xel yi laay waxal. Léegi nag sëñ daara bi bu yëgee responsabilité am, day yëg ni xel moomu lañ ko jox ci gone bi nga xamante ni gone gi xelam dara nekku ci, moom lañ ko jox ni ko liggéeyal ñu ko liggéeyin woo xamante ni bu màggee dina leer, set, jub ba fi ko Yàlla jaarloo mu mën faa jaar ngir ëllëg yawmal qiyaamati du bokk ci ñi wax ni law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna fi ashaabi sair. Responsabilité bi mel noonu nag du bu tuuti, moo tax liggéey bi mel noonu mënta yomb ci nga def ci xelum xale mi alquran, def ci aw xalaatin bu baax, def ci ay jikko yu baax. Ay jikko toujours ci xel lay njëkkee xalaat, mu génn ci cër, ci jëf, wax ci jëf.
Maanaam liggéey bi nekkul jàng rek, mais dafay am yar ci wàllum jikko, waaye dafa am yar tamit ci wàllum mën a góorgóorlu.
Waaw, xam nga jamono jii rek lañu teqale jàngale ak yar, waaye même yeneen barabi jàngukaay yi nga xamante ni tubaab yee ko yilifoon sax ci réew mi, maanaam maître bu daan jàngal di daan boole yar. Bari waa na ci donga yi jamono ju njëkk ci école tubaab yi daawu ñu nangoo dajeeg ñimee dajeeg seeni prof wala ñi leen di jàngal ci mbedd mi waxtu jàng wala waxtu nafar leçon wala waxtu nàngam. Lu leen jaaxal ci kii dañ koy dem kalaameeg moom ndax dana ànd ak yar. Moo tax al l'islam sax moo yar lay jëfandikoo jublu ci ñaar yépp. Tarbiya saa bu ñu ko waxee, njàng, éducation, jàng ak yar moo dugg ci biir. Ba ci sax ci làmmiñu arab da ngay dégg fii ñaan ministère de l'éducation, jublu ci ñi yor wàllu njàng meeg yooyu. Donte ab
Kon jàng ak yar il faut benn mën dem
mënta ànd. Loolu la alquran boole ci barab yu bari. Huwa alladi baata fi ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi. Jàng maa ngi noonu, wa yuzakkihim mooy yar bi. Sunu mag ñu baax ñi da ci am ñu daan wax ni boo jàngalee nit te yaroo ko, ab saay-saay nga formé, ndax lu mu def ci ndëng te dina ko layal ci njàngam mi. Waaye boo yaree nit te jàngalee ko, ku nekk mën a jëfandikoo nga formé. Nit koo yar ba mu ndër te jàngaloo ko, ku ko fekk fii mën na koo def loolu lu ko neex dem yoonam, ndax day nangu ci nangu gum tegu ci xam-xam. Moo tax lislaam dafa bëgg toujours ñuy doxee ci gone yi jàng ak yar. Moo tax daara yi loolu mooy seen kii fii ci daara jeeg faneen, loolu la ñuy doxee, jàng ak yar. Ni gone yi di amee ay jotaay ci xalqa bi, jël bind tareeg yooyu, noonu la ñu amee ñoom jotaay yi di wax ak ñoom, di leen waar, di leen yee, di leen nàngam. Démb rek ci alxamis ji Yàlla dafa dogal benn bind bu ma doon joxe ci sunu benn groupe, ma gis ni man naa am xaw naa dëppoo ak ñoom tuuti. Fekk nekkuma fi woon gaa, waaye dama ko yónnee responsable yi fi des, ne leen jël leen, amplifier leen ko, tegal leen leen ko ñu déglu. Maa ngi doon wax ci benn page bu nekk ci suratu al anbiya. Boo leen noppee ci loolu, posé leen leen ay question ci li ñu doon wax ci yonent yooyu. Ñeent ñu tontu ci góor ñi, ñeent ñu tontu ci jigéen ñi, nañ ma leen wax bu ma xëyee neexal leen. Tey bi ma xëyee lañ ne ma diw ak diw ak diw a tontu ci question yooyu, ñu neexal leen. Loolu ñu ngi ci jublu jàngal leen Jikko yonent yooyu ñu jàpp ko, xam ko ngir roy. Noonu lañu amee ak ñoom jotaayu Moustapha sama rakk ji fi nekk, am na ak ñoom jotaayu waxtaan alxamis ju nekk, àllar bu nekk ci ngoon. Oustaz Mouhamed Sène kenn la ci ñi fi nekk, am ak ñoom jotaayu waxtaan àjjuma ci ngoon ñoom tamit. Bu dee jigéen ñi mun xayri ñu nekk ak ñoom ak soxna Faam ñu nekk ak ñoom, dañu am ay jotaay ak ñoom, di leen waar, di leen yedd, di leen tegal alquran, di leen tegal yeneen.
Kon même bis yuñ dul jàng sax, il faut dañuy toog ak ñoom pour am lu dugal seen bopp.
Effectivement, njàng meeg yar bi ñooy ànd. Am na ay waxtu yu jàng, am ay waxtu yu yar. Noonu lañ leen di toqee tamit ci jaamu Yàlla, yar leen ci. Bu julli jotee ñu fexe ñoom ñëpp jàpp, ñoom ñëpp sàppe, ñu wax leen kuy julli noo war a def, ñu ñëw julli, ñaan, def yooyu yëpp ñu leen ciy taxaw, di leen ci yar ngir seeni cër toqi ci, tàmm ko ba buñ demee ba war, ba mu war leen, mu yomb leen, comme ni nga xam ne noonu la ñu ne sawee alquran ji, ba buñ demee ba mokkal ko ñu yomb, mu yomb pour ñu jàng ko tari.
Macha Allah, kon daanaka leer na nañ, jarul ñu fay teg dara. Xale yi, comme wax nga ci diggante yar bi ak jàngale bi. Jàngale bi gis nañ ne chaque année résultat yi alhamdulilah dafay gën a yokk ci ñi ngay génne ci ñu mokkal. Bëgg nañ nga indi ñu si leeral diggante boobu ak léegi, ak ren ji nga xamante ni xale yi génn nañ ci ñi nga xam ne ay xufaas la. Tayib, ak tamit riwaay yi, riwaayaat yi, ndax am, parce que am na daara yu bëri ñii riwaay Hafsa lañuy jàng, ñii riwaay Wars, mais njortu naa ne daara ji nekkul benn riwaay rek ci la topp.
Alhamdulilah, Yàlla dogal na bi ñu tàmbalee 2012 ci fin bi ni ma la ko junjee, 12e mois le 2 tàmbaleeg donc yooyu ñu tàmbali di góorgóorlu ak ñoom lu nu man. Yàlla dogal na bi ñuy àgg 2016 bi 2015 di jeex, am gone yu mokkal. Ci 2016 bi lañ njëkk amal sunu conférence bi ñuy faral di amal at mu nekk, nga xam dañ ciy sargal dongo yi mokkal alquran. Boobaak léegi it at mu nekk Yàlla wërsëgal daara ji dongo yi mokkal alquran mokkal gu bees. Ñu 2016 boobu ñaari donga la Yàlla dogal ñu njëkk a mokkal, ñu feetal leen ci feet googu. Maa ngi fàttaliku gunge woon nañ ko waxtaanu diine woo xamante ni Cheikh Ibrahima Khalil Lo hafidahullah moo ko defoon. 2017 Yàlla dogalaat ñu ñaari donga mokkalaat alquran. 2018 noonu, 2019 noonu. Bi ñu agsee ci 2019 nag ci la Yàlla dogal at yi ko jiitu, man mi nga xam ne maay magi dong ci daara ji, maa ngi doon jéem a for yeneen i riwaay yoo xamante ni maa ngi ko jaare woon ci daara Fass Touré à travers benn commission boo xamante ni ñu ngi ko tuddee lajnatu rijal nashr lil qiraat al ashr. Sëriñ Abdoulaye Touré hafidahullah moo joxe ndigal ci ñu sos lajna boobu yi. Am ay sëriñ yu nekk ci daara ja, ku mel ne Cheikh Ahmed Abdoul Aziz Touré bi jiite lépp lu njàngale alquran ci daara Fass Touré, sëriñ Haadi mi nu xam, Cheikh Ahmed Moustapha ak yeneen i kilifa yoo xam ne ca daara ji ñoo ca nekk, ak ñeneen ñoo xamante ni génn nañ daara ji ci jëmm, ñoom it nekk ci. Suñu yitte ci commission boobu moo nekkoon nañu jàng lépp luy tajwid ba man ko, fexe koo yaatal ci biir réew mi ak bitim réew, waaye jàng tamit qiraat ba man ko, fexe koo yaatal biir réew mi ak bitim réew. Looloo tax ñu tudde commission bi rijaalu nashri lil qiraat al ashr. Yàlla dogal sëñ Abdou Touré ma bokkoon ci ñim ciblé woon pour ñu bokk ci, ma jéem caa for ba for ca lenn cee riwaaya. Système bi ñuy doxee nag mooy luñ jàng ba man ko rek ba ñu am ci ijaaza, dañuy tàmbali di ko jàngal suñuy donga. Moo tax ci 2018 bi lañ tàmbale am donga yu dolli riwaaya.
Noonu leen doon jàngee loolu? Xam nga mag bu jigéen daara ñëw di jàngaat di ko waat, ban façon ngeen ko doon jàng?
Waaw, xam nga am njàng moom ni ko gars yi di waxee naan minal mahdi ila lahd, rawatina nga nekk ci fànn di ko jàngale bëgg caa def ay résultat, faaw da ngaa war a fexe di ca dolleeku bu baax a baax. Sama baay daan wax ni bu daan soñ jàngalekat yi, siit ndox day bëgg lekk. Siit ndox mooy jigéen juy nàmpal ci wolof, day bëgg lekk ndax day nàmpal, daa am ku muy lekk laaleel. Ab jàngalekat noonu la mel, maanaam du doyal xam-xam ndax daa am ñu muy jox. Bu sàgganee nag ci doyloo li mu yor, léegi kon ay dongam dab ko, maanaam mu jàngale li mu yor bañ jeex, bu ko defee dootul amati lu mu jàngaleet. Rawatina nga nekk ci géej goo xamante ne fànn goo xam ne géej la gu amul tefes, muy alquran. Looloo tax ñu gëm ni fii ak ñu ngi jàngale dañoo war di jàng. Moyen yi ñu man yépp nag, yi mën a jaar en ligne, jaar en ligne, yi mat tuxu dem ci jëm moog ñi nga xamante ñoo koy jàngale, ñu koy def. Am na ci ay xeeti fànn yoo xamante nii fii laay taal sama oto dem Dakar ci sëriñ sa koy jàngale, def fa semaine wala ñaari fan wala nangam, wala léeg-léeg alxames ju nekk ma gon, àllarba ma gontoo fi, alxames àjjuma ma xëy at ñëw nekk ci ak ñoom di dolleeku ngir bu samay dong bu ma ñëwee am lu ma jox samay dong bala ñoo tolloog man.
Moom la ñu naan xayrukum man ta'allama al-Quran Moom da ngay jàng ba pare.
Ma ngoog, ma ngoog.
Wa allamahu.
Wa allamahu.
Kon ñaar yooyu il faut mu ànd nga mën a génne résultat bi nga xamante ni mooy résultat Léegi daara ji nekk ci ay riwaaya.
Effectivement. Ma ngoog, ci 2018 bi yaakaar naa ne kon ci lañ njëkk am ab lim, tolloon nañ ci juróom benn yoo xamante ni ñenn ñi ci daara ji lañ féete, ñeneen ñi ci yeneen daara, waaye mokkal nañ ci riwaayat Xafs, ñëw di fi dabu si loolu ñu mokkal ci riwaayat Shu'ba. Riwaayat Shu'ba mooy al riwaaya al ula ci qiraatu Aasim, moom ak Xafs ñoo bokk benn qiraa, moom ak Xafs. Biñ ca noppee ña groupe booba am ñu continuer jël riwaayatu Qaaluun ci at ma ca topp. Mii passé am ñu continuer ba jël riwaayatu Warsh. Ren jii ci sunu conférence ren bi am na ñaari dong yoo xamante ni am nañ ijaaz, am nañ shahada ci riwaayatu Warsh, ginnaaw bi nga xamee ni pare nañ ci Xafs, pare ci Shu'ba, pare ci Qaaluun, di riwaayatul Bazzi ak Qumbul. Waaye ñu bare seen ginnaaw ñoo xam ni ñii ngi dal Shu'ba ren, ñii ñu ngi ci pare woon nañ Shu'ba, ñu ngi ci Qaaluun. Ren jii am na ñeent ñu pare ci Qaaluun ba am ci shahada. Barki démb lañ leen jox muqarrar bi ñu war a jàng Warsh ba war koo kii. Donc daal man mi fi seen mag ci magi dongo yi maa ngi jéem a yóotu lépp, jotuguma lépp nag, ngeen ñaanal ma ma jot qiraatul ashra yëpp, waaye li ma leen rawee maa ngi leen koy jéem a jox, di am yaakaar ne incha allahu bala ñu maa dem fekk ma ci al qiraa al ashra ñu bokk ko jàngandoo xanaa.
Macha allah. Kon maanaam moom mbir bi nekkul dafa toog, nekkul toog te nekkul liggéey bu yomb. Lu tax nekkul liggéey bu yomb mooy dafay wuti ñëw di leen duyal, day rooti ñëw di leen duyal. Te boo xool li fi lim mat na juróomi riwaaya yoo xamante ni lim na ko ci daara ji. Kon loolu nekkul loo xamante ni lu ñuy may nit la, dafay loo xamante ne farlu la, farlu la. Comme Oustaz li nga wax moom leer na nañ nañ te amul leneen loo xamante ni moom lañ ci dolli. Kon daara ji instant bi am na ñoo xamante ni ay mokkal ñu mokkal lañ ba pare te génn guñ.
Ah kay, am na fi ñoo xamante ni fi lañ mokkale mokkal bu bees, ñu ngi continuer ci daara ji parce que après mokkal gi am na yeneen programme yu fi am. Bokk na ci bu dee ci wàllu njàngum taxfiis bi marhalat ma ba'dal hifz, mooy lu mel ni may junj sànq, jàng téere tajwid yi ak tajwid nadariyan, ndax biñ ko doon jàng tasbiqiyan lañ ko doon jàng. Alquran bi mooy dañ leen sax alquran bi tajwid, ñu mokkal ko bi tajwid tari ko. Léegi ahkaam yooyu ñu leen doon sax war koo xam nag, loolu ginnaaw mokkal gi lay faral di ñëw. Nongu jàng téere tajwid yi dolli ci buñ ca paree laytaay lay doon ci riwaayaat yi ma doon wax sànq. Waaye noonu lañ fi amee tamit ab franco arabe boo xamante nii am na programme ministre de l'éducation bi mu joxe ci franco arabe bi, waaye ñu gàttal ko ndax gone bi nga xamante nii mokkal na alquran mën naa am ay atam dina xaw a wees at yi nga xamante nii moom la ñu xaymaal programme boobu. Waaye tamit en plus xelam dina gën a ubbeeku ci programme boobu. Moo tax dañuy gàttal programme at yi ba mu dëppook âge bi xale bi am, waaye yokk ko nag, renforcer ko, rawatina ci côté matière diine yi ba mu gën a tolloog niveau ñu jox ko xale yi. Moo tax am na xale yoo xam ne ñu ngi mokkal ba pare fii lañ mokkal alxuraan, ñu ngi fi des. Noonu la amee tamit ñoo xam ne dañoo mokkal ci yeneen daara, waaye yi may junj sànq ci mutunu tajwid ak lenn ci riwaayaat, comme que mën naa am yaatoogul ci daara yépp, ñu ñëw dabu seeku fii di ci jël benn par benn di continuer di jàpp ci liggéey bi, di jàng tajwid ak qiraat, waaye di jàngale ci madrasatul xufaas boobu nga xam moom laa junj sànq.
Macha allah Oustaz, daara ji li nga ci wax am na solo, di ñaan borom bi mu gën ko suqali tamit. Daara ji yaakaar naa internat la ak externat yëpp am na fi.
Waaw, noonu la, waaye daanaka internat bi moo gën a kii ndax externat yi juróom lañ. Lim bi ma wax sànq lépp ay externat lañ, ci 183 yi ñëpp ay internat lañ. Kon externat yi juróom lañ, boole ma leen ci lim boobu ma junj. Maa ngi doon wax rek ñi nga xam ne fi lañ féetee di fi defee lépp.
Macha allah.
Ñam ko nga xool Qur'aana neex, sell na de moom nen du ci raax. Yàlla buur bi moom mooy ki ko wax, moo gën a dëggu ci luñ ma sa wax.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار.
والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان، مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا. وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا. ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. صدق الله العظيم.
Dañuy ñëw ci question yi mujj yi, moom mooy Oustaz wax nañu jaar-jaaru daara ji, wax nañu tamit moom jaar-jaaram, waaye wax nañu tamit ci actualité yi nga xamante ni moom moo xew léegi si jamono ji. Ci noonu laay wëlbati ko ak moom laaj ko ci laaj yu mujj yi, moom mooy lan mooy projet daara ji, ndax daara ji fekk naa fi ay tabax yu àggagul, fekk naa fi côté yoo xamante ni dafa bët, côté fekk naa fi tamit côté yoo xamante ni dañ ko defar ba mu baax. Yaakaar naa jamono yee ci ginnaaw bi nga ñëwee Sud FM di ñaan Oustaz Alioune Sall, Oustaz Mbacké, yal na Yàlla sàmm leen. Am na loo fa gaaraloon ci yi nga xamante ni daara ji daf koy soxla ak conférence bi passé. Lan mooy projet daara ji?
Alhamdulilah, projet daara ji de mooy barab bi ñu nekk ñu fexe mu gën a jamono Kon lépp lu fi àggagul nu àggale ko, lépp loo xam ne it toll na ci ñu yeesal ko, ñu yeesal ko. Barab bi nag dafa xaw a yaatu ni ngeen ko gisee bâtiment yi kii. Bu ma leen waxee ni diggante 2011 2012 kon biñ ko tàmbalee léegi fanweeri million nangam duggaat na fi, waxuma la def seen bàyyi defoon mu kii, te teewul yaa ngi gis bâtiment yu àggul ak barab yoo xam ne nañ bëgg mu mel ko mele ko ni. Loolu day wane ne liggéey bi dafa rëy, waaye loolu mooy suñu kii continuer rek lu nu far def ci loolu suñuy mbokki jullit ñu def ci. Ñaareel bi mooy dégg nga sànq ma junj la limu dong yi fi nekk. Loolu nag buñ ko xaymaa ak barab yi nga xamante ni moom lañ leen jagleel pour ñu di fa dalloo di fa noppaloo, bu dee côté góor ñi moom seeni néeg fees na fi mu ne nii. Moo tax jamono jii may wax yow dañoo arrêté jël gi ci seen côté, jigéen ñi it soriwuñ ko, te mën naa am wax dëgg Yàlla xemmem téefu jullit ñi ci seeni doom tàbbi si ci Daaru Arqam ba léegi ñu ngi koy kii. Loolu daal tax daara ji defoon na yitte ba am beneen barab boo xamante nii ëpp na barab bi tuuti ci fu soriwul Canaba, foofu it yaatal fa néegi daara ji incha allahu ba mu gën a yaatu, ñu gën a mën a recevoir doomi jullit ñi, moo xam ñu góor la am ñu jigéen incha allah. Loolu suñuy naan la bokk. Bokk na ci naan yi tamit barab boobu buñ ñëwee ba jublu ca am benn bus transport boo xamante ni dinañ mën di tuxal ñi lëkkale ñaari daara yi daal. Ndax mën naa am ci misaal école franco arabe bi ci benn ci ñaari barab bi ñuy féete, te du ñàkk am ñuy jóge fee di ñëw fii, wala li jëm ci wàllu dund geeg yooyu ñuy soxlaa transport di yóbbu ak a ñëw. Bëgg nañu oto boo xamante nii bu mucc ayib lay doon, boo xamante ni day dox loola. Ba tey tamit ci biir daara ji Yàlla dogal na bâtiment bi nga xam ne àggul, waajal nañ fi benn boulangerie boo xam ne lañ ci bëgg mooy bu lakkee lu gone yi ndékkee nu lakkaale ci loo xamante ni buñ ko yaxanee, buñ ko yaxantoo, buñ ko jaayee mu mën a gérer facture yi daara ji ak yooyu, ngir daara ji gën a mën a taxaw ba gën a mën a recevoir doomi jullit ñi, rawatina ñi nga xam ni soxla nañoo àgg ci daara yi te am ay jafe-jafe, ñu mel ni ñi di ay jirim wala ñi nga xamante ni ay jàngalekat lañ, mën naa am ci wàllu diine te seen loxo jotul seen ginnaaw te seeni doom war a jàng ndax war a nekk seen relève ak yu ñu demee. Xeeti xale yooyu dañ leen bàyyi xel bu baax a baax. Loolu tax daara jaa ngi yóotu yu mel noonu ngir gën a mën a am ay taxaw bu baax a baax, ay tànk yu mu taxawee ba xeeti gone yooyu nga xamante ni mën naa am amul ñu nekk seen ginnaaw, daara ji féete leen fa leen seen waajur daan féete, moo xam ñu génn àdduna, moo xam ñeneen ak ñeneen. Donc yooyu ay naan la yoo xamante ni daara jaa ko am ci yaatal defaraat barab bi ba mu gën a jekk, fee ñu am yaatal fa kii bi, maanaam tabax fa daanaka lu mel nii wala lu toll nii ci ay dëkkuwaay ak jàngukaay ak école franco arabe ak yu ñu demee, waaye oto buy transporté ak occupé lépp loo xamante ni soxla nañ ko ci bâtiment yi nga xamante ni mi ngi ci daara ji, moo xam boulangerie bi la, moo xam barab yi ñu waajal pour ay bureau la, matériel bureau yooyu yëpp aajo woon nañ ko. Ci Sud FM nañ la ni nga koy junjee, junjoon nañ ay ventilo pour néegi xale yi, waaye alhamdulilah ba ñu fa jógee am na soxna soo xam ne ci loolu lay yëngu. Yàlla dogal na jox nañu limu néegu gone yi ci ventilo ba incha allah fan yi daañu ko monté pour xale yi di upp bu baax incha allah.
Alhamdulilah, macha allah. Xam naa numéro gars yi dinañ ko affiché après ci écran bi incha allahu taala. Képp koo xamante ni mën nga jàpp ci daara ji nga xamante ni mooy Daarul Arqam ibn Abi Arqam nekk fii si Thiénaba, ndax lépp lu mu fi lim rek dafay loo xam ne day dellu ci éducation bi nga xamante ni moom mooy éducation bu réew mi, éducation bi nga xamante ni moom mooy éducation bu ndaw yi. Di ñaan borom bi tabaaraka wa taala mu mottali lépp, di sàkku nag ñëpp ñu def ci seen loxo incha allahu taala. Ci noonu oustaz, gis nañ bindoon na fi benn téere jamono yii nga xamante ni yàggut, muy Tatirul Anfaas yi. Téere bi di wax, di jàngale ci li nga xam ne mutasaabihaat yi nekk ci alquran la dajale. Gisoon naa nga def ci benn interview ci benn rajo, ci benn chaîne YouTube, muy afara aytum maa tumnuun, nga waxee ko mbir mu am xorom ci. Xam naa après dañu koy defar. Mooy nduróole yi nga xamante moom nga tënk ci téere bi.
Waaw, téere bi day ni nga ko junjee ab manzuma la bu tudd manzumatu Danfaasi. Cheikh Mouhamed ibn Ibrahim Danfaasi rahimahullah moo bind manzuma bi. Manzuma bi nag ay way la comme ni ñu ko tuddee, yoo xam ne da cee jàngale rungay alquran, ay baat yoo xam ne ñëw na ci alquran, yan barab la ñëw, nan la fa ñëwee. Ci misaal, maa fi samawati wal ard, yan barab la ñëw. Maa fi samawati wa maa fi l ard, yan barab la ñëw. Man fi samawati wal ard fu mu ñëw. Man fi samawati wa man fi l ard fu mu ñëw. La yaqulanna bi fatxi laam, La yaqulunna bi dammi laam, ma ngoog xaalidina fiiha, ñàkk am abadan ak xaalidina fiiha abadan. Yooyu la jàng ci téere bi. Biñ ko gisee gis ne téere bu am solo la, te li ñu gëstu gisuguñu ko ci defoon xeet gi, ñu jàppalanteeg lenn ci suñuy donga jéema li mu tudd ci téere bi ci ay mutashabihaat ñu génne ko. Maanaam moom day ñëw rek ni baat sàngam ñëw na saar sàngam ak saar sàngam ak saar sàngam, noonu la doon doxale, daal di cay yem. Ñun nag ñu dugg ci kaamil bi, saar yooyu mu wax ni baat sàngam ñëw na, ñu dem génn ji ko ca laaya ja, indi laaya ji teg, tudd saar wi, tudd numéro laaya ji ba bunt bi jeex. Bu fekkee ni bunt bi ci misaal daf cee tudd benn baat, te baat boobu am bu mu nuróol ci kaamil bi te moom buntalu ko, ñu indi ko. Ma jox la ci misaal ci maa fi samawati wal ard, buntal na ko, waaye buntalul maa fi samawati wa maa fi l ard. Buntal na man fi samawati wal ard, waaye buntalul man fi samawati wa man fi l ard. Xaalidina fiha abadan buntal na ko, waaye xaalidina fiha yi kese buntalu ko. Bu ko defee ñun bi ñu ñëwee lim buntal wax tudd ko, ñu génne ko, génne aay yi, barab yi, tudd saar yi, tudd numéro aay yi teg ba pare, la mu nuróol te buntalu ko dañ koy génnewaat tadyin ko ci bunt boobu. Noonu lañ ko topp ba téere bi jeex. Ñu tudde ko taatiru anfaasi fi ixraaji mutashabihaati manzumati danfaasi, jàppalanteeg suñuy donga, ndax mutashabihaat moom runge yi daa bokk ci li dëgëral ak mokkal, te boobu ñu ngi leen doon wan yoonu na seenu mokkal gën a dëgër. Moo tax ñenn ci donga yi lañ ko bokkaloon, bunt buñ dugg ma wax leen bunt bi lan la ci jublu ak saar yi mu tudd, bàyyi leen. Léegi dama leen daan jox ñaari buntu tey, neen suba ci ginnaaw ngeen indil ma ko. Léeg-léeg ñu indi macha allah génn lépp exact dem ci kaamil bi, léeg-léeg mu am yu des ma ànd koog ñoom ci donga yi, waaw, ñu génne ko bind lépp.
Donga yi.
Biñ paree ñu muraajaa ko ba gis ne kii la, ma yónnee ko ñenn ci samay mbokki daara, Oustaz Alioune Dia fii la nekk ci Fusarul Canaba, Oustaz Moustapha Diop Richard-Toll, Oustaz Makhtar Sylla, ñu xool ko ba jàpp ni mën naa génn, mën naa jëriñ mbokki donga yi, ñu génne ko. Noonu la demee. Léegi nag loolu ñu tuddee mutashabihaat te wolof di ko wax runge alquran yi, man moom daf maa neex. Li tax mu neex ma it mooy Yàlla dafa dogal ci ma mokkal alquran ci sama ndaw te bëgg mu des. Te alquran daa may runge, fii ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa uxra mutashabihat, bokk na ci ay piram runge yi baat bu ñëw ñëwaat ci beneen barab te li ci topp feek la ci topp fee bokkut. Laaya ju ñëw ñëwaat ci beneen barab te li ci topp feek la ci topp fee bokkul. Loolu faw nit ki jéem koo takk ba bu tolloo ci barab xam ne barab bii mu toll lii fa ñëw. Ci misaal, wa yaquluuna mata hada alwaadu in kuntum sadiqin, juróom benn yoon la ñëw ci alquran, te barab bu ci nekk la ca topp ak la ca topp bokkul.
Juróom benn yoon.
Ci misaal ñëw na ci Yunus, ñëw na ci Ambiya, ñëw na ci Yaasin, ñëw na ci Mulki ak yeneen ñaari barab. Ci misaal lu mel ni fa bi ayyi aalaa'i rabbikumaa tukazzibaan, fanweeri yoon ak nangam la ñëw ci Rahman. Gis aaya ñëw ñëwaat kon ci beneen barab, ñëwaat kon ci beneen barab. Léeg-léeg gis aaya joo xamante ni fi mu tàmbalee foofu la moroom jële tàmbalee, waaye la ca topp fii bokkul ak la ca topp fee. Léeg-léeg gis laaya yoo xamante ni même baat yi la, waaye bii day jiitu fii ba ca des bee jiitu.
Moo tax fa mu nekk xaafis ba pare moom du gën ko mën a maîtriser.
Ah kay, waaw, day mokkal alquran bu mokkale ba pare nag loolu da koy dimbali ngir mu takk. Sunu mag yi réew mi tamit def ci kii yu am solo, lu mel ni li ngay junj noonu ci afaraaytum yi, ñoom ñoo ko doon tënkee noonu. Boo demee ci suratu alwaqia dafa fekk afaraytum ma tumnuun, afaraytum ma taxrusuun, doxaat tuuti jot afaraytum almaa alladi tashrabuun, doxaat tuuti jot afaraytum annaar allati tuuruun. Afaraytum yi daal di jeex ci saar wi. Ñu tënki woon ko maatu magum maata, maata magum maa a, maa a magum naara, naara magul kenn. Maatu afaraytum maa tumnuun moo mag, mooy taw mi, moom mooy magum maata, kon afaraytum maa taxrusuun moo ci topp. Maata mi mooy magum maa a, kon afaraytumul maa alladi mooy ñetteel bi. Maa a mi mooy magum naara, kon afaraytumul naara allati moo ci topp. Naara mi nag nee nañ magul kenn, kon afaraytum toppaatu ci ba saa gi jeex.
Noonu la ko mag yi doon.
Noonu lañ ko daan tënkee. Nga ñëw ci suratu Baqara fekk fa wala tankixul mushrikaati xatta yuminna, mushrikaati wala amatun muminatun xayrun min mushrikatin walaw ajabatkum, wala tankixul mushrikina xatta yuminu, wala abdun muminun xayrun min mushrikin. Kon mushrikaati, mushrikatin, Mushrikiina mushrikin. Ñu daan wax ni kaati magum katin, katin magum kiina, kiina magum kin, kin magum kenn.
Noonu la ko mag
Noonu lañ ko daan tënkee. Léeg-léeg li ma wax aaya ñëw am baat bu njëkk bi lu mel ni wala tatma'inna qulubukum bihi ci Ali Imran, wala tatma'inna bihi qulubukum nekk ci Anfaal. Fee qulubukum ji moo jiitu bihi, fii bihi moo jiitu qulubukum. Ñu daan wax ni naqu gallaay nabil anfaal. Loolu tamit dañ ci daan junjee wala tatma'inna, nuun gi nga xam daa shadda, qaaf bu dam ma topp ci, mi ngi gallaay, mooy Ali Imran. Moo tax ñu ne naqu gallaay. Nabi ji nga xamante ni daa nuun gi daa fatxa, baa bu kasal topp ci, mi ngi Anfaal. Tatma'inna bihi, ñu ne naqu gallaay nabil anfaal runge jooru ñaar. Daan tënkaale jeexalukaayu saar yi, aay yi nga xamante ni dafa kii. Ci misaal dañ lay wax fin faa joor laaye ñaar. Saa buñ ne buñ tuddee aw xaraf ni joor, mooy xaraf woo dara takku ci.
Joor.
Waaw, xaraf fa laay ju jeexee ci fin, nga xam ne faagoo moom dara takku ci, laay jeex na, jeneen mooy toog. Ñaar yoon la ñëw ci alquran, muxtalifin ca Daariyat, min xawfin ca gone ya. Gone ya ñu ngi ko tuddoon xisaaru suwar ca suratu Quraysh.
Mooy saar Mooy saar.
Min xawfin. Xisaaru suwar, saar yu gàtt yi lañ tuddee woon gone ya. Wan wan ju jeexal laaya ñaar moom tamit, si wan ca Taaha ak dar wan ca Zaariyaat. Noonu lañ ko doon tënkee ba booy tari doo ko jaawale, waaye tënkalaale la baat yi nga xamante nii nin koy binde bokkul ak morom ja ca geneen wet. Imraa, baatu imraa, mag ñi dañ daan wax ni jigéen bu toogee ci wetu borom këram sañ a tàllal tànkam. Loolu daa am lu ñu ci doon junj ci mbind mi. Imraa ji firi jigéen, imraa joo fekk ci alquran ci saasi ñu teg ci turu borom këram rek, taam googu mujj day tàlli ci mbindin, boo ko tëjee rek juum. Imraata nuuxin, xool ko, taa gi dafa tijjeeku. Wa imraata luutin, xool ko, taa gi dafa tijjeeku. Ak barab yi muy rot ci alquran yëpp, yaakaar naa ne soriwul juróom-ñaar. Waaye geneen imraa boo gis ci alquran, baat ba ca topp di turu borom këram dafay tëju taa gi. Boo jógee nga xool imraatan mu'minatan wala in imruun xala, am na ci laaya jooju baatu imraa. Loolu lañ jubloon ci jigéen bu toogee ci wetu borom këram sañ a tàllal tànk, maanaam taa gi day tàll.
Kon Kon maanaam su ma déggee moom mooy mbir mi dafa laaj tadabbur.
Maftuuxa lay doon. Bu baax a baax. Maanaam li mag ñi doon tënk ak ay fànn la ci biir, maanaam li dot mutashabihaat du mag ñi ci njëkk a wax. Yaa ngi gis mag ma tëddan faas yi du woon ab wolof. Ak rasma tamit di mbindinu alquran, moom la mag ñi doon tënk ci li ma wax ni, waaye tamit borom xam bind nañ ci jàngale ko bu yaatu yaatu.
Tayib.
Kon jàng alquran mokkal ko di jàng te doo runge dafa laaj teeylu, tadabbur. Waaye tamit bind ko mbind mu set mu àndul ak yàq, ndax benn baat ngay fekk fii ñu bind ko nii, feneen ñu bind ko neneen. Loolu tamit dafa ànd ak teelu ak ay takk yoo xamante nii foo agsi di nga xam ne nii lañ ko war a bind, feneen nii lañ ko war a bindee. Loolu moo waral ñu ci def yitte yi nga xamante ne def nañ ko ci gëstu ci mag ñi. Téere bi am na bu ko jiitu bu tuddoon al xalaqaat al quraaniyya fi Sénégal qadiman wa hadithan, daaray alquran yi ci Sénégal démb ak tey. Wàllu démb gi am na lu baree bare luñ ci tudd ci mag ñi nan lañ daan mokkal alquran, ni ñu ko daan takkee, rungay bind bi, rungay mokkal gi yooyu. Noonu tamit lañ jële bii ngay junj nii, nga xam ne ci arab lañ ko bind, jéem cee génnee lu nu man loo xamante ne yaakaar nañ dina jëriñ suñu mbokki doom.
Tayyib, barakallahu fiik ustaz. Kon nekk na liggéey boo xamante ni tadabbur moom moo koy maye. Mu nga mokkal alxuraan ba pare settantal ko. Kon alxuraan, comme ni nga ko waxee, téere bu nekk gaa yi dañ ko jàppee téere barkeel, téere bu am barkeel la. Waaye nag nekkul ni tijji ko di jàng di jàng nii rek, mais dafa laaj nga settantal ko, parce que lépp a ngi ci, lépp a ngi ci. Kon looloo tax téere bi dafay baax ci dongo daara yi, dafay baax tamit képp koo xam ne yor na internat, nga bëgg xale yi maîtriser alxuraan bi téye ko, téere bi day baax ci yow incha allahu taala. Képp ku ko bëgg, prix bi cher, prix bi cher.
Waaw, daanaka sax amul prix. Ku ñëw daal loo yor ñu jox la ci, boo yorul dara ñu jox la nga yóbbaale incha allah.
Amul prix. Tayib, mi ngoog oustaz, wallaay kon mi ngoog, téere baa ngoog, di soñu daara yépp ñu am ci incha allahu taala.
Ndax mu yaatu te jariñ rek lañ bëgg. Xanaa di leen sant, di leen gërëm, tey ñaan borom subhaanahu wa taala mu gën leen a dëgëral ba loo leen mën a am ci ay occupation ci àdduna, te yàlla na yaatu te barkeel, moom na ci li bokk. Maanaam bu leen ko bàyyi, ndax alquran moom da di téere bu barkeel. Ni nga ko junjee sànq, kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun, téere bu barkeel la. Borom wax na ko lu ëpp benn yoon ci alquran, junj ni daa am barke. Ba tax na nu ci waay laale rek barke bi alquran toppe la noonu.
Bu ñey toog ci xalqa ba toogee di jàngale, ñey jàng toog di jàng, ñeneeni toggal nekk di leen toggal, ñey baleeka raxas nekk ca loola, yéen ngeen féete ci wàllu fekk leen fa la ñuy liggéey te lépp di alquran, te alquran ak diine léppam rafet, ngeen di ko wan nit ñi ngir ñu gën a am ak xemmemteef ci alquran, ci gën koo dëgmal ci jàng, gën koo dëgmal ci xam, gën koo dëgmal ci jëfe. Bu leen jàpp ni la ñee di def moo ëpp li ngeen di def. Li am solo ci côté yépp mooy ak sellal. Saa boo leen sellalee te kay toog ci xalqa ba sellul, ngeen am tuyaaba jum amul moom. Cheikh Ibrahima Khalil day wax ne xayrukum man ta'allama alquran wa 'allamahu. Képp kuy liggéey ci daara ak noo ci laala rek ci njàngum alquran jàngale ko, yaa ngi ci biir xadis boobu yi. Kon noo ngi leen di ñaanal suñu borom subhanahu wa taala seen mbiri àdduna yépp dox te yaatu, waaye toujours na ci lii di bokk liggéeyal alquran ci wàllu boo leen ko mane bu nekk, ndax dina barkeelal seen yeneen mbir ya ngeen di dugg yépp insha allahu rabbi, ginnaaw bi nga xamee ni def na barke ci sa dund, def ko ci say mbir yépp. Loolu nag ngeen koy dénk tey ñaan borom bi subhanahu wa taala lépp lu jaar ci seenub liggéey génn ngeen jox ko jullit ñi, fa mu jëmit Yàlla dafa nekk barke, jariñ fa njariñ loo xamante ni dina kawe seen jort. Di leen sant, di leen gërëm, te ñaan borom bi subhanahu wa taala kàddu yi nga xam ne jot na fee génn, lu ca jub Yàlla na àgg ci mbokki jullit te ñun ñëpp jariñoo ko. Lu ci nekk njuumte, Yàlla nañ ko borom bi jéggal. Noo ngi koy jéggal suñu mbokki jullit yëpp tamit. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Oustaz, kontaan nañ bu baax ci waxtaan bi, tamit di jégalu ci temps bi, tamit di kontaan ci disponibilité bi nga xam ne am na ci yow, te moom Yàlla def na suñu soppe nga. Di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu def ko ci misaan hasanaatika. Ñu ñaan tamit borom bi mu suqali daara ji, mu yokk ko ba mu àgg fi nga xam ne moom moo kawe sa njort ci wàllum daara ji, ba mu gën a yaatu, mu bañ a yem fii nii, parce que liggéey borom moom nekkul loo xam ne day tënku ci benn place, waaye dafay loo xamante ni dafa war a law incha allahu taala.
Allahumma amiin.
Kon mbokk yi, ñoo ngi leen di gërëm, di leen sant, di sant ñi nga xamante ni ñoo jàpp ci liggéey bi, muy Adama Diop ak sëñ Saliou Ndaw, di gërëm tamit Abdourahmane, équipe bi nga xamante ni ñoo jàpp ci liggéeyu jotaayu daara yi. Di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu fay leen yiw, di ñaanal suñu sëriñ bu baax a baax a baax, di ñaan borom bi mu suqali daara ji, suqali njaboot gi, mu barkeel leen ñoom ñëpp. Di leen jox dig daje incha allahu taala ci beneen weer ak beneen nitu daara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Qur'an leer la, Qur'an njub la, Qur'an leer la, Qur'an leer la, Qur'an njub la, aha, leer la, leer suuf ak asamaan ya jommal nit ak jaan, yaa ngi wer kulla zaman, yow Alqur'an raxuloo safaan. Ndoxam bi moom du coroxaan kay tànqanaan, di ko jàng daw man lii saxam doy na kiimaan. Qur'an